Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidil awwalina wal axirin wa imamil muttaqin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafahu xawli. Mbokki julliti, mbokki taalibe, ñu nuyu leen, ziyaar leen, balu leen ak déwénati leen ci weer wu tedd bi, ci weer wu barkeel bi nga xam ne mooy shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaas. Yonent bi nee na suñu borom dafa wàccee alquran, dafa wàccee weeru koor ngir wàccee weeru koor, wàccee si biir weeru koor alquran pour mu gindi jaam ñi. OTV, seen télé, suñu télé, seen yëf, suñu yëf, ànd ci ak yéen si émission bii nga xam ne moo tudd Yóbbalu Bés Bi. Saa bu ñu dogoo ba pare rek, man Oustaz Asma teew fi, jël 10 minute baaxee leen ko ci loo xamante ne ni tey mën na defar suñu koor, wala luy yàq suñu koor ñu éviter ko, liy defar suñu koor ñu gën si bàyyi xel. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ne mooy jëw. Jëw nag bu dul weeru koor sax dafa xaraam si jullit bi, ndax boo xoolee yonent bi wax na ne jëw ki koy def mu ngi mel ni Yàlla suñu borom tabaraka wa taala wax na si alquran ne jëw ki koy def mu ngi mel ni kiy lekk moroomu nitam. Nii la ko waxee alquran, nii la ko indee. Suñu borom nee na laa yaxtab baadukum baada an yuhibba ahadukum an yakuna lahma axihi maytan fa karihtumu. Nee na ndax bëgg ngeen seen benn mbokk faatu ñu yóbbu ko sa morgue ba di ko waajal, nga dugg ci morgue bi jël sa paaka dagg ci lupp bi teg ko ci taal bi, sotti ci sa jimboo wis, toog di ko lekk. Ñu ne ko déedéet Yàlla, bëgguñu loolu de. Mu ne nit romba la nga teg ko baatu ginnaaw, noonu la mel. Kon kii jëw si weeru bu dul weeru koor sax, jëw dafa daganul, dafa rafetul, lu bon la astamala nag ci biir weeru koor. Or ba ngoon toog ci mbedd yi, ku romba nga wax ci moom. Or ba ngoon nekk ci sa WhatsApp, ndax léegi jëw léegi gënati naa yomb, ndax lépp léegi ci téléphone yi lay jaaree. Da nga jël sa WhatsApp rek taal, waaye yow yëg nga li xew te wax ting mu dem kee jël, waaw delloo la, lan la, lan la, lan la, nga ne ko waa gis nga diw, waa yëg nga li diw defati, nangam nangam. Jëw loolu mooy ki nga xamante ne mooy ki fekk néew ci morgue bi, nga jël sa paaka dagg si pooj bi teg di si taal bi di lekk. Loolu la Yàlla wax. Beneen bi si des itam, léegi bëri na ay xeetu jëw yoo xamante ne léegi li ngay gis lu génn ñu ne la kaay, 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 kaay ma kaa la, yor naa kaa. Lan mooy kaa? Jaay ma kaa bi. Nga ne ko non, bii moom dama koy jaay, bii moom bàyyi leen ba 20 heures rek, bu sooba Yàlla ñu pelloo ko. Jàpp si deru nit ki di ci wax, loo xamal nit ki lu ñaaw wax ko, boo ko xamul nga ne naa ko sosal. Yooyu yëpp ñu éviter ko, luy yàqu koor la, te bu dul weeru koor tamit nañu ko gën a éviter, ndax yoon Yàlla nee na jullit bi du jëw. Yonent bi nee na ku gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm bés penc, gëm dee, gëm dekki, doo jëw. Jëw nag bu ñu ko doon misaal tey, Seydi Hadji Malick Sy dafa wax mu ne 30 njaaloo benn jëw moo ko gën a garaaw. Mooy maanaam yow mii am jabar dem njaaloo ji ak beneen jigéen bu du sa jabar, wala yow mii am jëkkër dem tëddax beneen yow mii am jëkkër dem tëddax beneen góor gu du sa jëkkër, nee na ba muy 30 yoon, nee na benn jëw moo ko gën a bon. Exemple, nan mooy jëw? Boo xoolee tey Fatimata bintu Rasul, bëri na ay borom xam-xam yu koy nettali, dafa toog ak benn copinam ci buntu kër gi, mën nañu wax, wala ma ne bokk ci mbedd mi pour ñu gën maa dégg, ndax jamonoy tey. Mu ne ko am ku romb, muy waxtaan ak copinam bi, am ku romb sol robe bu jesneer bu rafet sax. Mu ne ko kii de robam bi rafet na, su ma aaloon, su ma doo sama jesneer bi si biir de, su ma koy ñawlu, su ma ko xamoon dinaa dem mu aal ma modèle am bi, ma yóbbu ko ci sama tailleur bi mu ñawal ma. Xoolal loolu mu wax, dara amu ci. Boroom xam-xam yi nee nañ, sallallahu alayhi wa sallam yuuxu ko ne ko Fatimatu, mu ne ko naam, mu ne ko xaaxtandikul, mu xaaxtandiku, mu ne ko tuflil, mu tufli, muy lu ñuul kuk. Mu ne ko gis nga lii nga wax nii si kii? Mu ne ko naam. Mu ne ko danga ko jëw, te lii boo ko lumbaale woon, boo ko wannaasuwaale woon, ëllëg yowmal xiyaam mën na la faa yàggal lool, lool, lool. Te kii jëw ñu bàyyiwaat xel ne di nga xëy julli fajar, yeewu njël, ki ngay jëw mu ngi nelaw, yow nga yaa ngi yeewu njël, def ñaari rakka, dem sa jàkka ja julli. Bu dee góor nga, yaa xam wasifa nga wala pare nga lazim, wala bu dee murit nga, jàng nga say téere Sëñ Bamba, wala bu dee laayan nga, wala bu dee xaadir, ku si nekk sa wérde ba nga aju. Nga def lu baax si bés bi, liggéey ji daanu sa doole, tisbaar jot nga julli jekk sa jàkka ja, takkusaan jot pare, timis jot noonu, geewe jot, boole kax jàng alxuraan ak def lu baax ak wax lu baax. Il suffit que nga wax si ginnaaw nit rek, donte kooku moom la ngay def yëpp nekku ci sax, dañuy jël yiw boobu noonu nga def yëpp jox ko ko moom, jël moom bàkkaar ya mu nekkee yëpp jox la ko yow mi nga xamante ne tey yaay jëw. Kon jëw bokk na ci li nga xamante ne nii tey loo mën a jaamu suñu borom si bés bi am ba am ci ay ngëneel, nga wax si ginnaaw nit, ñu jël ngëneel yooyu yëpp jox ko ko, jël yow, jël moom bàkkaar ya mu def yëpp sëf la ko.
Moo tax ñu ne Serigne Cheikh ne boo amee 16 nit yoo xamante ne ñu ngay wax si yow te li ñoo wax si yow dara wóoru leen sax, donte amul sax, nee na bul julleeti, bul jàppati, bul woorati, mais façon de parler la. Façon de parler la mooy yow yaa ngi mooy Yàlla si ñoom, ñuy jaamu Yàlla si yow. Loo bàkkaar ñoom ñu jël ko, ñoom lu ñu jaamu Yàlla ñu jox la ko. Kon nag kon bi Alxuraan di wàcc, bi yonent bi di jàngale, daf ne maandu. Kon nañu maandu. Te léegi jëw sax fi mu gën a garaawatee, bu njëkkoon jigéen ñii daa jëw, jigéen ñii daa jëw, mais léegi góor ñi ñooy jëw. Góor ñi léegi ñoo ëpp lu ñuy jëw. Te wax dëgg Yàlla, góor war nga am beneen temps boo mën a dem liggéey jee, wala nga xool noo dundalee sa njaboot, wala nga xool noo jaamoo sa borom, wala nga xool noo mën a def ba génn ci dëkk, si dundu gu métti bi, astamala ay jëw. Bu njëkkoon yonent bi ba muy rañaan di julli ji julli, ba mu ñëwee ba si safara daf ko visité, mu yëndu fa, mu gis fa boroomi musóor yi bëri fa trop, muy jigéen ñi. Mu laaj Jibril nekk ñii lu leen indi fii? Jibril nekk mooy jëw, ndax jigéen moo ëppal lu muy jëw, waaye si jamonoy tey góor ñi ñoo ëpp léegi ñu ñuy jëw. Te jëw, wax naa la, mooy teg sa moroomu jullit baatu ginnaaw, moo xam mën na ko gaañ, parce que Serigne Babacar Sy nee woon na balaa nga naan nit, balaa nga naan rayuma nit, bàyyil ba yowmal xiyaam. Ñu ne ko ah si Malick lu tax? Mu ne parce que bi muy dund mosoon nga kaa wax benn baat boo xam ne moom lay misère ba xëy dee, nee na bu boobaa yaa ko rey. Te si fii suñu borom dafa wax ne képp ku rey nit nañu la rey, képp ku rey nit jàppal ne rey nga askan. Te kon jàppal ne képp ku teg nit baatu ginnaaw mu koy misère ba xëy dee, jàppal ne yow yaa ko rey. Te jëw yi léegi si jumaa yi, jëw yi si dëji, dëji si boolu añukaay yi, dëji si kambi si, dëji si WhatsApp, jëw yi si WhatsApp bi, jëw yi léegi ci foo mënti dem rek, ba si place yu ñuy tuddee Yàlla sax ay jëw nga fa. Léeg-léeg nga dem fekk ay okkatante, xool ko agsi na de, xool mu solo naa, yooyu yëpp ay xeetu jëw la. Kon ñu moytu ko, ñu moytu ko tamit, moytu di wax si su lu ñu yoon nekkul, jàpp suñu ñàmbur, woor suñu koor, yem fa ñu war a yem. Loola yonent bi nee na al xurru xurru maalam yatakallam. Gor su ne gor nga boo waxagul, soo xësee ba wax rek moomatoo sa bopp. Te wax bal la. Moo tax ma ne jamono jii de xam fi ngay waxee ak ni ngay waxee ak ki ngay waxal ak ñi ngay waxal, ndax léegi nit dafa lëndëm, da ngay wax ak kii mu génn tourner say wax pare jaay la. Or ka yow la nga sa jubloo wax, la nga wax bokkul benn bokku seex sa morom. Kon ñu bàyyiwaat xel yooyu bu baax a baax. Ba ëllëg incha Allah si waxtu wi. In uridu ila islaha mastataxtum wa ma tawfiqa illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.